Seex Abdu Dia Mbàkke Gànnaar demoon na, Ceyeen demoon na, Njaareem ñëwoon na, borom Duyooli. Seex Abdu Dia Mbàkke, Sëñ Bamba da ko jël, defar ko xëy fal di ko ba muy wal mu dem Duyooli. Seex Abdu Dia Mbàkke, bàyyi Sëñ Maam Balla, bàyyi Sëriñ Saaliw, bàyyi Sëñ Mbàkke, bàyyi Sëñ Seex Duyooli. Sëñ Bamba da ko may ta may moo rëy mu ni mu naa ci ka moom Duyooli. Sëñ Bamba yaa may, Sëñ Bamba yaa may. Ku sopp Seex Abdu Dia Mbàkke, bàyyi Sëñ Maam Balla, bàyyi Sëñ Saaliw, bàyyi Sëñ Murtala, bàyyi Sëñ Isa, Sëñ Bamba yaa may. Seex Abdu Dia Mbàkke ay may dolli ñu ay fay borom Duyooli.
Ñu fas yéene andi ab tënk ci dunduk Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli mi nga xam ne moom la ni waajalal bisam bu màgg boobu ca Daaru Salaam Duyooli, mu war a doon le 13 janvier 2024, di tombeek bisub gaaw, samedi incha Allah. Nga xam ne jotaay yi ñu tudde ay Duyooliyaat dañ koy waajale bis bu màgg boobee ca Daaru Salaam Duyooli. Ren nag ñu tànn lenn ci taalibe yu mag yi àndoon ak Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli, jagleel leen ko. Ñu tànn ci Mamadou Fall mi nga xam ne ci ab ëttam lañ ñëw tey, ak maam Serigne Ndiaye Café di waajuru Baye Abdou Ndiaye Mbàkke mi nga xam ne mi ngi ci jotaay bi. Loolu nag di lu am solo, ndax gaa yu baax yooyu yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, sëriñ bi defar leen ban mat lin doon. Ginnaaw bi leen sëriñ bi defaree ba noppi ci ñoom, dafa tofal ci ñoom ay mbooloo, ñoom itam ñu defar ay mbooloo yu baree bari ci kem na leen sëriñ bi defare woon. Loola waral sax Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli, bi ko Sëriñ Tuubaa yeewee ca Ceyeen Jolof, da ko jox ndigal ne ko na nga wër réew mi te topp sa wetuk ndeyjoor, te bu ëllëgee foo ma dégg nga fekk ma fa. Jox gim ko jox ndigalul mu wër réew mi, lim ci jublu moo di lim def ci moom mu man koo def ci ñi nga xam ne ñoom lay dajeel ci doxam boobu yi. Kon lii day lu am solo, bokk itam ci jotaay yi nga xam ne lépp yërmande Yàlla la, lépp xéewal la, lépp yiw la. Te itam kii ñuy waxtaane nag di Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli day ku mat a waxtaane, ndax jamono moo ko soxla. Ni ma koy faral di waxe, li ëpp ci ay réalisation am ci ak ndawam la ko defee. Ba ci Daaru Salaam Duyooli gii nga xam ne moom la ñuy màggal, bi mu koy sanc 30 at rek la am. Bi muy doxee Sénégal ba Mauritanie di fa fekki sëriñ bi jaayanteeg moom, 20 at rek la am. Kon nag jaadu na ñu mel noonu ñu di leen waxtaane ngir seen pas-pas yu rëy ya ak seen yitte yu kawe ya, ndawi jamono man cee roy ba mën a taxawal seen àdduna. Kon Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli, buñ ko dee xamle, dañuy wax ne doom la ci Sëriñ Touba ci wàllug waajuróomu góor, di jarbaat ci Sëriñ Touba ci wàllug waajuróomu jigéen, ndax Sëriñ Mbàkke Soxna moo ko jur. Sëriñ Mbàkke Soxna mooy taawu maam Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy taawu maam Balla Aïcha. Maam Abdul Xaadir mooy magi Maam Mor Anta Sali mi meññ Sëriñ Touba radiyallahu anhu. Naka noonu itam Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli, waajuramu jigéen mooy Soxna Xadija Touré, ñu gën koo miin ci Soxna Ja Touré. Soxna Ja Touré di doomi Soxna Faati Balla Soxra, Soxna Faati Balla Soxra ba tey di doomi maam Balla Aïcha, di rakk ci Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne moo meññ Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Waaye ànd ak loolu lépp nag, dafa jël bokk googi ak njureel googi jaay ko jënde ko taalibe, ba Sëriñ Tuuba seedeel ko ko. Sëriñ Madiba Silla di ku ñu xam nettali na ne am na bis mu dégg Sëriñ Tuuba ne: "Inna min al ixwati man baacu uxuwatahum bil irada wa dalika huwa al ahamu, wa Abdul Xaadir Mbàkke min bayni haulaay."
Am na ci mbokk yi ñu jël seenu bokk jaay ko jënde ko taalibe, te loolu day mooy li am solo. Te Cheikh Abdoul Khadir Mbacke di Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly ci ñoo ñii la bokk. Lii Sëriñ Touba seedal na ko Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly. Loola waral bi nga xamee ne sunu boroom waajal na ko ci askan wu sell woow yi mu bokk ci Maam Balla Aïssa ci ñaari wàll yépp. Sëriñ Touba di bàyyi ci moom ci wàllu waajur wu góor, di nijaay ci moom ci wàllu waajur jigéen. Bi nga xamee ne jàng na alxuraan ba mokkal ko te teel ko wattu lool, jàng xam-xam ba géeju ci ay xeeti xam-xam yu bari te fasanti ko, dajeeg Sëriñ Touba di door a jóge ci géej gi ci atum 1902, 1903 ñu yóbbu ko Gànnaar, Mauritanie. Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly dafa bind ab kaamilam doxe fii ci Sénégal ba Mauritanie. Bam demee jébbal kaamil bi Sëriñ Touba, jébbal ko boppam. Li tax itam mu bind ab kaamilu alxuraan yóbbaale moo di magam ju baax na, magam ju baax ja, soxna Faati Ja Mbàkke mi nga xam ne mooy taawub Sëriñ Touba te bokk ak Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly wenn waajur, muy soxna Ja Ture, moo ko waxoon ne ko booy dem na nga ko yóbbaale lam gën a bëgg te mooy alxuraan, ndax Sëriñ Touba lim gënoon a bëgg mooy alxuraanul karim. Alxuraanul karim moo doonoon ab soppeem, moo doonoon xaritam, moo doonoon doktooram, moo doonoon léppam. Wa huwa xalilun wa xabib lii mughniyan lii an tabib bihi yuhibbuni labib yatlubu xayra laqami bihi yuhibbuni labib. Lu am solo la. Nee na képp ko amum xel, bu ma dee sopp, bu ma dee bëgg, ci alquran la may bëggee. Loola waral Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly bi muy jaayanteeg Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly, bi muy jaayanteeg Sëriñ Touba radiyallahu anhu, jaayanteeg moom ci li nga xam ne Sëriñ Touba nee na képp ku amum xel bu ko dee bëgg ci lool la koy bëggee, muy alquranul karim. Bi mu ko jébbalee kaamil bi ca gànnaar, jébbal ko boppam, ànd ak nag dogu gu mat ak yitte ju kawe, sëriñ bi da ko tey di ko tërbiya. Li ëppoon nag ci ab tërbiyaam mooy da ko doon liggéeyloo ci alquranul karim, di ko bindloo ay kaamil. Fële ca gànnaar la fa Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly bindal Sëriñ Tuubaa ci ay kaamil kenn xamul nu mu toll. Kaamil bu jeex mu tàmbaliwaat beneen. Daan roy Sëriñ Tuubaa nag ci lépp, ba daan ko roy ci mbind, ba wax nañ ne yeggoon nañ ci di jaawale mbindam ak mbindum sëriñ bi, ngir roy gum ko doon roy ba mujj loxo mbindam lu nduru lool mbindum Sëriñ Tuubaa. Te loolu kuy seetlu ba ci jamono yi ci mbind yi sax di nga ko seetlu, di nga ko gis. Foofee ci gànnaar fa la ko Sëriñ Tuubaa sampale woon bant bu siiw boobu yi nga xam ne bis Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly daa sëgg di bind ba sëriñ bi ne tëll yam ci moom, doxe ko ginnaaw, jël ngaska gasal boppam ci loxom bu tedd boobu ba mu xóot, mu sampal boppam ab bant ca pax ma, maasaleel ko boppam moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ne ko Abdul Qadir, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko booy bindati del weeru fii. Loolu nag di lu rëy loo xam ne gisuma ci histoire ku ko sëriñ bi defal ku dut Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly. Ni ma koy faral di waxe itam, loolu ñaari mbir dina ciy feeñ, muy pas-pasub Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly, ndax diirub li sëriñ bi nekk ci ginnaawam di gas, wax nañ ne moom bu masaana nekk ci ndigalul sëriñ bi daawul yëngul, daawul raf, daawul yëg dara lu dul ndigal li. Mu nekk rek ci ndigal li di bind. Waaye itam di wane cofeel goo xam ne Sëriñ Tuubaa am na ko ci moom akuk ñeewant ba tax mu yërëm ko ci sëggaay bi, ak fonkeel itam goo xam ne Sëriñ Tuubaa fonk na ko alquranul karim, ba gis ne képp kuy liggéey ci alquran moom sëriñ bi moo ko war a defal lépp. Te xooluk cofeel googi sëriñ bi amoon ci moom ba tax mu gasal ko bant sampal ko mooy lépp. Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne xooluk cofeel gu bàyyi ko ci ab sëriñ jëm ci ab taalibe, lépp luy ngëneel ak i daraja mi ngi ci xool boobu. Fa nadratul xubbi min alcheikhi ila muridihi hiya almazaya wal ula. Gànnaar itam doonoon barab boo xam ne bu metti la, ndax dundu ga néewoon na lool, ndox ma itam manqué woon fa lool. Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly nettali na ko ak njabootam ba tàyyi. Sëriñ Maam Balla mi nga xam ne mooy xalifa bi, dégg naa ko ba tàyyi mu di ko nettali.
Ak kudul moom itam ci ay njabootam dégg naa muy nettali lii ne Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly moo leen ko nettali. Waxtu ba waxtu wa delsi, nee nañ ci lañ daan jëfandiku. Bu sëriñ bi masaan a génn ci waxtu wam daan génne, waxtu wam daan génn, bu masaan a génn day yor mbuusug baraay ak satal ak ndox. Ku nekk ci ñoom ñii nga xam ne ñoo fa newoon te Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly bokk ci, mu ngëpp mu tibb bu tedd ba jox la satal ak ndox gi ni yoroon, mu xelli ci lu tolloog ak kubéer jox la nga jàllalee ko cerey baraay jooji yi, te bala ngaa jëfandikuwaat waxtu wa daa delsi. Ci dund googi lañ doon dundee, ndax sëriñ bi da leen doon yar ci yoonu gaa yu baax yi nga xam ne ñooy suuf yanke yi, te sax dafa bokk ci seeni sart ab xiif bu yàgg, sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu saharun wa uzlatun an shuyuxin bil isharati. Gànnaar itam doonoon environnement bu metti. Sëriñ Maam Balla nee na Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly nettali na ko ne am na ci barab yi nga xam ne sëriñ bi nekkoon na fa, barab boo xam ne dafa bari woon ay matat lool, muy ay gunóor yuy matte, ba jur gi nga xam ne daanañ ko indil sëriñ bi àddiya sax dañ daan def bu guddi jotee ñu taal ab sebbu mu wër jur gi, lu ko may buñ xëyee dañuy fekk jur gépp dee ngir matat yu bari. Barab boobu ab xayma lan fa defaloon sëriñ bu mag bi. Balaa dugg ci xayma bi dañ koy upp, dañuy upp xayma bi ngir bañ a tëjaaley matat. Waaye sëriñ Maam Balla nee na sëriñ Abdou Dia nettali na ko ne luñ upp upp du tee ñu tëjaale ay matat ci biir xayma ba. Bu sëriñ bu mag bi duggee ci biir xayma ba, ñu gis matat yi di sàmm yaram wi, di ko matt ba yaram wi def ay rongañi deret di tuuru. Te li ci gën a yéeme mooy boo ko bëggee dàqal mu tere la, ndax sëriñ bi dafa bokkoon ci lim jaayante woon digganteem ak boroomam, dawul wokkutu, dawul jàmbat. Foofii sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly nekkoon na fa ak sëriñ Touba radiyallahu anhu, doon dund coono yooyu yi nga xam ne moom lañ fa doon jànkonteel. Te gànnaar nag day étape bu am solo ci yoonu murit, moo tax mag ñi fa jaar sunu boroom defal leen cër bu rëy bi nga xam ne moom la leen defal, te sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly bokk ci. Ndax gànnaar ñi fa daan fekki sëriñ bi daan ko siyaar si rek, sëriñ bi da leen a garanteel ne teqalikoo nañoo ak ay bàkkaar adduna ak àllaaxira. Inna alladina ila sarsara xad qasadu ziyaarati faaraqu daarayni aw zaara. Nee na ñi nga xam ne doon nañ ñëw Sarsara di ma siyaar si, ñooñu teqalikoo nañoo ak bàkkaar yi adduna ak àllaaxira. Kon ana ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon ak moom nag diirub at ya nga xam ne moom la fa sëriñ bi nekk, sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly bokkoon ci. 5 at la takkook sëriñ Touba ca gànnaar, 1903, 4, 5, 6, 7 yépp sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly nekkook sëriñ Touba ca gànnaar. Ba ni sëriñ bi di jógee gànnaar ñëw ci yéen Jolof, mu bokk ci mbooloo mi àndoon ak sëriñ bi ñëw Jolof. Foofee Jolof fa la mottalee ak tërbiyaam. Jolof googi fa la ko sëriñ Touba boole woon ak sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallu ak sëriñ Mor Soxna taawu Maam Mor Jaara, benn néeg ñoom ñeent ñooñi, muy sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly ak sëriñ Modou Moustapha moom Cheikhul Khadim ak Cheikh Mouhamadul Fadil moom Cheikhul Khadim ak sëriñ Maam Mor Jaara ak sëriñ Mor Soxna taawu Maam Mor Jaara. Wax nañ ne sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly ak sëriñ Fallu ñoo daan bokk benn lal bu ñuy tëdd, sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Mor Soxna daan bokk benn lal. Néeg boobu yi def nan fa diiru juróom-ñaari at, juróom-ñaari weer, weer wu ne ku nekk ci ñoom dina bind ab kaamilu alquran. Bin boolee li mu kaamil yi bi juróom-ñaari weer yi matee, ñu andil ko sëriñ Touba mu tolloog xarafi Touba 28 kaamil. Sëriñ bi gërëm leen te ngërëm lu rëy. Foofu itam sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly bokkoon na ci ñi daan niital sëriñ Touba bu daan bind guddi. Wax nañ ne ay jum lañ daan taal daan ko tiim. Loolu sëñ Maam Balla nettali na ma ko, nee na mook sëñ Modou Mamoun ak sëñ Mor Soxna ñoo daan awante loolu, sëñ Abdou Dia Mbacke Doyoly ak ñoom ñoo ñi ma tudd léegi. Foofu nag ci Ceyeen Jolof ci la tooge bis, sëriñ Touba woolul ko boppam ci lu dul muy tax ba mu ñëw, mu ne ko Abdul Qadir, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yàlla gërëm na la. Ne ko Abdul Qadir, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na la. Ne ko Abdul Qadir, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko alquranul karim gërëm na la.
Ne ko Abdul Xaadir, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko gërëm naa la. Booleel ko ñeenti ngërëm yi nga xam ne yombul nga gis ku ko sëriñ bi booleel ci histoire. Bam ne ko ngërëmul Yàlla rek doyoon na sëkk, ndax Yàlla moom fa la raay ba téene, wa anna ila rabbika al muntaha. Waaye ngir fedd li ngërëm yooyu moo waral mu tegal ko ci ngërëmul yonante bi, tegal ko ci ngërëmul alquranul karim, tegal ko ci ngërëmam. Ba noppi nag ne ko Abdul Xaadir, loo bëgg ma defal la ko, ndax sëriñ bu mag bi da daan def ku mu gërëm laaj ko loo bëgg ma defal la ko. Bi mu ko laajee, sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly na tekk ba yàgg, ne ko Mbàkke day xanaa nga tànnal ma, li ma bëgg daal mooy nga tànnal ma. Sëriñ bu mel ni dafa yéemu ci baat boobu, ne ko moo Abdul Xaadir, dañ la koo wax loom yaa ko waxal sa bopp. Mbàkke day xanaa danga maa baaxe moo tax ma man koo wax. Mu ne ko kon boog tànnal naa la loo xam ne bu ëllëgee di nga xam ne ku mën a tànn tànnal na la. Loolu nag yaakaar naa nun ñii xam nañ ko, xam nañ ne ku mën a tànn tànnal na sëñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly, ndax léppam day tànneef, léppam tànneef la. Loolu itam njabootu Sëriñ Tuubaa yi seede nañ ko budul benn du ñaar. Bi mu ko gërëmee itam jox ko ay barkeel yu bari yoo xam ne moom sëriñ bu mag bi moo ko daan jëfandikoo. Bokk na ci barkeel yu tedd yooyu mbubb moo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ko doon sol ci jëmmam ja, ci jëmmam ju tedd ja, yëkkati na ko jox ko sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly, ne ko mbubb mi nag bu ëllëgee bu ma lay gisati naa lay gis ak moom, naa la gis ak moom, bu ëllëgee bu ma lay gisaat naa la gis ak moom. Waaye sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly dégg gi mu déggoon Sëriñ Tuubaa moo waral mu dénkoon ak njabootam ne leen bu ma fi bàyyi ko na ngeen ma dencaaleeg mbubb mi, ndax sëriñ bi daa waxoon ne bu ëllëgee bu ma lay gis naa la gis ak moom. Moo waral sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly bi mu fi bàyyi ko dañ koo dencaaleeg mbubbum Sëriñ Tuubaa moom yi. Loolu nag di lu rëy a rëy. Yëkkati ay dàll yoo xam ne moo ko daan sol ci tànkam yu tedd ya jox ko ko, ak ay kaamili alxuraan ak ay gaal yoo xam ne am na ci yoo xam ne sax ci yi demoon ci géej gi la bokk. Ba noppi nag jox ko ndigalul mu wër réew mi ni ma ko waxe woon léegi. Mu jaar ci ay barab yu bari, waaye fu mu jaar mel ni ab jant, mbooloo mi walwali di ànd ak moom, jaayanteeg moom ngir Sëriñ Tuubaa. Ba ni nga xamee ne ni la agsee ndiine, dañuy tënk rek moo tax barab yu bari ma ne soon na caa jaar taxaw ca, waaye waxtu wee ko mayewut. Foofee ca ndiine fa la yégée ne sëriñ bu mag bi ñëw na njaareem, te joxoon na ko ndigalul ne ko bu ëllëgee foo ma dégg nag ma fa fekk. Mu bàyyi lépp lum jàppoon dem njaareem fekk fa sëriñ bi. Bi mu ñëwee nett li ko aw yoonam, sëriñ bu mag bi jox ko ndigal ne ko boo xëyee na nga dox wuti penku, wuti penkum njaareem, te fu la waxtu tisbaar fekk nga def fay màndarga te delsi. Bi mu xëyee daa di jublu penku, dox jëm penku ba waxtu tisbaar mi ngi ko fekk fii ñuy wax Duyooli Ngeeraan, nga xam ne ay siyaana fa nekkoon, pël yi tudde woon ko Duyooli. Mu def fay màndarga, waajal fa waxtu yi julli, delluwaat ci Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Ba mu demee melalal ko barab ba nam mel ci ay xeeti barab ak ya fa nekk, ànd ak taalibe yi nga xam ne moom la àndaloon ca sanc ba, te Sëriñ Modou Fall mii bokk ci. Naka noonu itam maam Sëriñ Njaay Kafe ak bokki taalibe yi mu ko àndaloon yépp, xëy na ñii mu ne su leen a ñàkk a tudd ngir cër ji yi ñu leen ci cëral, waaye ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Abdou Dia ci sanc yooyu. Lu jiitu loolu am na yeneen dëkk yoo xam ne Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly sanc na ko, te taalibe yooyu la àndaloon. Soxna Kumba Mboor Fall maa ngi waxtaan ak moom, mu tuddal ma ñeenti daara yoo xam ne Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly sancoon na ko, te sëñ Modou Fall àndoon ak moom ca sanc ba. Daaru Salaam Doyoly ci la bokk, Tawfiq ci la bokk, Ñuq ci la bokk, am na beneen dëkk xëy na sama xel teewlu ko. Bi mu sancee Daaru Salaam Doyoly ak Firdawsi, waaw kàddu ballaw ji ngoog, daara yu bari la. Xëy na Daaru Salaam Doyoly maanaam da cee gën a siiw ngir ndigalul sëriñ bi, ak itam sëriñ bi lépp lu mu tudd.
Tegtale ko ndax Daaru Salaam Doyoly nañ bàyyi xel ne sëriñ bu mag bi moo tàkk moo tànn barab ba, tànn suuf sa, tànn itam tur wi, joxe ndigal li ba noppi itam seede ne bi muy wër Tuuba jaaroon na fa. Te loolu am na ñeneen ñu ko seede ñoo xam ne ca tund wa lañ dëkkoon ca jamono booba, ne gis nañ ko ci benn ci ron garab yi mu toog fa ci jamono ba muy wër Tuuba. Daaru Salaam Doyoly googi xeetu liggéey bu nekk Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly liggéeyal na ko fa Sëriñ Touba, daan ko yët Sëriñ Touba ca njaareem. Bokk na ca mattum jalamaan moom yi nga xam ne yegg na ci wutal ko ab oto. Moo tax sëñ Moussa Ka waxoon ne Cheikh Abdoul Khadir ja borom Doyoly ñoo bokk ndey, am nay wataak ay booli, am nay wataak ay booli. Ay wata mooy ay oto. Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly wax nañ ne bokk na ci ñi njëkk a am ci ñi njëkk a am oto ci yoonu murit. Wax nañ ne menn maam Cheikh Anta moo ko ci njëkk a am oto. Te oto boobu mu amoon jënd ko woon ngir war ko, waaye da ko jëndoon ngir di ci yot Serigne Touba ay addiya. Addiya yu bokk na ca mattum jalambaan moom yi ak booli xéewal yooyu nga xam ne daana ko togg ca Daaru Salaam Doyoly, ñoo ko daan sëf ci oto bi daan ko yóbbu. Moo tax sëñ Moussa ko wax ne am nay wataak ay booli, Mbàkke Mbayaar la sañ ci def fay daara ngir darajay Seex Bàmba ak Maam Jaara. Foofii ci Daaru Salaam Doyoly bokk yi barab bu mat a taxaw la, ndax dëkk la boo xam ne dafa bëri yu fa xew. Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine fekk si na fa Serigne Touba Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly. Te loolu li ci gën a yéeme moom mooy booba fekk na Cheikh Ibra wuy ji boroomam, nga xam ne ni ñu koy nettalee nettalin wu yéeme la woo xam ne xëy na jotaay yi mayewu ko, waaye lu wér a wér la. Naka noonu itam foofii ci Daaru Salaam Doyoly am na fa teen boo xam ne Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly moo joxe woon ndigalul ñu gas ko ak ya ca xew yépp, doon teen bu yéeme boo xam ne ñaanuk Sëriñ Tuubaa nga fa. Teen boobu dinaay dégg ci njabootu Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly ñuy wax ne kun ci sang néew buñ ci sang sa yaram araamal na sawara. Teen ba Sëriñ Maam Balla yeesalaat na ko ci jamono yi ci ginnaaw ba fi ne ñu ngi cey jëfandiku. Naka noonu itam Daaru Salaam Doyoly doonoon dëkk boo xam ne dëkk bu ràññeeku la, xumboon lool. Am na at moo xam ne 300 surga nawet nañ fa. Ba dëkk ba demee ba riir nag, Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly daa di tuxu ca wet ga, sanc fa ab dëkk tudde ko Mbàkke Mbayaar. Mooy Mbàkke Mbayaar gi ma doon tudd léegi ci way sëñ Moussa Ka yi. Daa di wax ne sama dëkk bii dama koo denc waaye demut fenn. Dëkk ba tàmbalee gent, waaye denc ba lam ca waxoon moo tax nitu yàlla yi seeni wax lu mat a bàyyi xel la. Ku ne teg na ci bëtam. Denc boobu ku ne xam na ne génne nañ ko, génne na ko, moom mi ko dencoon moo ko génnewaat. Moo waral Daaru Salaam Doyoly lépp lu ab dëkk bu mag di am am na ko, te kanam la jëm incha allah. Xam ngeen ne daaw lan doon ubbi jumaa ja, waaye taalibe yi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly te Sëriñ Modou Fall mii bokkoon ca, dañoo doonoon ñoo xam ne ñu am ay pas-pas lañ, doonoon ñu am yitte, doonoon ñu gëm Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly ba yemale wuñ ko kenn, yemale wuñ ko dara. Sëriñ Modou Fall mii moom ku ne xam na ne léppam da koo joxoon Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly, gëmoon ko, yaakaar ko, doyloo ko, wóolu ko itam. Ànd ak Sëriñ Abdou Dia nag ci ay barab yu bari, ànd ak moom ci ay jamono yoo xam ne jamono yu tar la te metti. Wax naa léegi ñeenti daara yooyu nga xam ne bum ci doon ca ña ko doon sanc ca la bokk. Jëloon léppam itam jox ko Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly. Sëriñ Abdou Dia wan ko loo xam ne nag moom mu ne su koo tudd. Li ko Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly wax, soxna Kumba la nga ma nettali woon yëpp moom mënu ma ko wax fii, moom du waxi rajo moom. Waaw, yooyu yëpp moom mënu ma ko wax, du waxi rajo. Waaye doo ci da nga ciy déggee rek Léeg-léeg sax sëñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly da ko daan nettali ba mu daanu jël di jooy. Mu ne ko noppil, damay bàyyi de, waaw, damay bàyyi de, mbaa lii ma la wax de bu ko nettali. Sëñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly waxtaan naa ak moom ba tàyyi ne ko lii ma la wax bu ko nettali, wan ko ay mbir nag yu rëy rëy. Xam ngeen ne nit yàlla yi dañoo naqaree xam lool. Moo tax Sëriñ Tuubaa daan doon wax ne xam nitug yàlla, xam waliyu moo gën a jafe xam yàlla. Lakinnama maarifatul waliyi asaabu min maarifatil aliyi. Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly ku naqaree xam la, ku jafee xam la, ndax koo xam ne sëriñ bi dafa def ci moom ba noppi ci moom, defal ko tànneef, kooku beneen mbir la. Bu yamoon rek ci bokk gi mu bokk ak Sëriñ Tuubaa mu day sëkk. Moo tax Cheikh Mouhamadul Muntaqa, xalifatul aam li tariqatil muridiyya, ci seede boobu bii mu doon def ci sëñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly nii la ko waxe. Dafa wax ne bu yamoon rek ci li sëñ bi doon ci moom ci wàllu waajuram mu góor mu day sëkk. Bu dee yamoon it ci bokk gi mu bokk ak Soxna Faati Ja mu day sëkk. Waaye nag dafa jël loolu lépp teg ko nële, jaay yooyu yëpp jënd ko ak taalibe. Sëriñ Tuubaa ak taalibe rek mooy maye fi moom dara. Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly lépp am ci sëriñ, jaay gim jaay ak njuréelam akuk bokkam jënde ko taalibe moo ko ko may. Mu ne su ko misaal ci noonu nag la tàggate ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci keppaaram, te Sëriñ Modou Fall mi bokk ca. Sëriñ Modou Fall bëgg gum bëggoon Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly moo tax musta tàggoog Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly ba ci këram gii ci Touba. Ku ne gis na lool yi nga xam ne cër boobu yi nga xam ne moom lañ ko fa cëraloon. Soxna Dégeen Mbaye moo fa mujj, rahmatullahi alayha. Ba ni Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly wàcceeb liggéey, moom Sëriñ Modou Fall moo yoroon barabub Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly bi, moo ko yoroon ba ni mu ko fekk jee. Loolu di wane taqoogum taqoog Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly, ndax loolu fa la kóllëre yam. Kon moo tax waa ahlul rida am xalaat bi yëkkati cër bi cërale ko Mamadou Fall. Kon soxna Kumba Mbor bokk ci ahlul rida di sëti Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly yi, ci ndigalul Sëriñ Maam Balla Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa bi. Lii jubluwuñ ci lenn rek lu dul dundal ak fàttali kóllëre googu yi nga xam ne moom la Mamadou Fall amoon ak Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly, ba yegg ci Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly bëtub doom la ko doon xoole ngir ab taxawaayam. Lii itam di loo xam ne lu rëy rëy la, ndax yaakaar naa ne mboolem yëngatu yi ñuy def ci waajtaayu màggal Daaru Salaam Doyoly, jotaay yin ciy amal, jotaay bii moo ko ubbi, moo ubbi ambiance màggal gi. Kon nag loolu ab cër la bu rëy rëy, waaye nag jombu leen, ndax seen waajur bu baax wa sëñ Modou Fall dafa bàyyi woon lépp, bàyyi bokkam, bàyyi ab dëkkam, bàyyi léppam, ñëw ci Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly jébbal ko léppam. Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly di léppam, féete ko kanam, féete ko ginnaaw, féete ko ndeyjoor, féete ko càmmooñ, te mate ko sëkk nag. Kon jaadu na nag ci ñi nga xam ne ñoo jamonoonteeg njaboot gi ñuy fàttaliku loola te tée ko, ndax wa awfu bil ahd inna al ahda kaana mas'uula, loolu la alquran wax. Lii nag dafa bokk ci lii mot li kóllëre. Ba tax na noo ngi daaneel foofu sunu kàddu ngir waxtu yi moo xaw a xat, waaye li nga xam ne waajaloon nañ ko, bëggoon koo indi ci jotaay bi, gënoon naa yaatu loolu. Am na ci yoo xam ne itam xëy na coono yin yandu tey ak yitte yi.
Moo waral sax sunum xel génn na ca. Waaye ala kulli xaalin, lii ñu fi wax, yaakaar naa ne dees na ci mën a sukkandiku ci ab yóbbal. Kon ñu xam ne rek nit kee matul day fàtte, buur Yàlla rek mooy matal tey àtte. Laa biire ak bëgg lu baax ak yeete moo tax nu jug di wax li laa birante. Yàlla na nu am saadata daarayni kiltayhima bi jaahi zinnuurayni. Yàlla na nu gis keroog Sëriñ Tuubaana ba àndanoog moom tàbbi biir jinaana. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.